Salaam sama gaay yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Bu fekkee ni yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo, ñoo ngi leen ñaan nga abonné ci compte bi, aussi nga j'aime, nga def sa commentaire. Bu ko defee ñu def ci vidéo. Ñoo ngi lay ñaan nag nga seetaan vidéo bi ba mu jeex. Tey ci vidéo bi dañ leen di wan nan ngay def ba supprimer sa compte TikTok. Mais bu fekkee ni yaa ngi doog a tomber suñu vidéo, ñoo ngi lay ñaan nga j'aime vidéo bi, aussi nga abonné ci compte bi. Bu ko defee bu ñu dugalaatee vidéo nga mën koo jot, nga activer cloche de notification.
Mooy tax vidéo bu ñuy dugal rek di nga bokk ci ñi ko jot.
Léegi dañuy dugg suñu compte TikTok, ñu ñëw profil, après ñu bës ci kaw ci trois traits yi. Léegi bu ñu bësee ci trois traits mu indi ñu lii, ñu wàcc suuf bës paramètres et confidentialité. Voilà, léegi bu ñu ko bësee dañuy ñëw bës fii ci kaw compte. Léegi bu ñu bësee compte lii lay andi. Léegi dañuy wàcc ba ci suuf ñu bës désactiver ou supprimer le compte, moom la ñuy bës. Lii lay andi. Léegi dañuy wàcc ba ci suuf ñu bës supprimer définitivement le compte. Mais tamit ñi nga xam ne dañoo bëgg a désactiver seen compte tamit mën nañ koo désactiver, fii lañ koy defee quoi, ci première boobu. Voilà, mais vidéo bi du pour loolu. Ñi nga xamante ni bëgg nañ ko, incha Allah da ngeen di def commentaire, après ñu wan leen nan lañuy def ba désactiver ko. Voilà, lii lay indi. Fii nag dañuy ñëw choisir lan moo tax ñu bëgg a supprimer suñu compte. Voilà, ñun nag day ñëw bës ci deuxième bi, je passe trop de temps sur TikTok. Léegi moom la ñuy bës. Voilà, léegi buñ ko bësee yaay choisir bu la neex quoi. Léegi ñu bës deuxième bi, léegi ñu bës fii continuer. Léegi bu ñu bësee continuer, léegi da ngay wàcc suuf nga bës fii. Léegi boo bësee fii, léegi da ngay ñëw bës ci suufa suuf continuer. Léegi boo bësee continuer, boo xoolee lii lay andi. Encore dañuy ñëwaat bësaat continuer. Boo bësee continuer mooy tax mu envoyé la code nga mën ko dugal, mën a supprimer compte bi. Léegi dañuy bës continuer. Lii la lay andil. Fii nag place code la, waa TikTok ñoo lay envoyé code ci sa Gmail bu fekkee ni moom nga tijjee woon compte bi. Voilà, léegi dañuy dem jël code bi ñu ñëw def ko fii, doo ko mën a supprimer compte bi. Boo ko deful doo ko mën a supprimer. Code bi mu lay envoyé nag sa Gmail lay nekk, da ngay dem nga vérifier ko boo paree nga ñëw def ko fii nga mën a supprimer compte bi. Ñi nga xamante ni nag seen compte yi ci numéro lañ ko tijjee woon, da ngeen di def seen commentaire, après ñu wan leen nan ngay def ba supprimer ko.
Léegi day ñëw fii dugg, voilà, ci Gmail bi. Voilà, léegi fii la ñuy fekk code bi bu fekkee ni compte bi Gmail nga ko tijjee. Voilà, léegi kon code bi moo nekk nii. Léegi code bi la ñuy jël, voilà, après ñu ñëw def ko fii. Voilà, léegi bu ñu ko dugalee ba mu mot, day ñëw ba supprimer le compte. Bu ñu bësee supprimer le compte, voilà, boo xoolee moo nekk nii. Léegi bu ñu defee supprimer le compte, compte bi day deñ, dañuy supprimer compte bi complètement. Voilà, ñu ngi leen di ñaan nag ngeen aimer vidéo bi, aussi ngeen partager ko, ngeen abonné. Jaa ngeen jëf. Lii moo nekkoon vidéo bi, di la wax nga def sa commentaire, incha Allah après ñu def ci ay vidéo. Jaa ngeen jëf.